أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki umma bi te mooy ummatul islam, ñi ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak ci jëmmam, te di leen ziyaara, te di jox ñëpp seen wàccuwaay bi nga xam ne moom la leen Yàlla jox. Di ziyaara mboolem koo xam ne rek yaa ngi ànd ak ñun, di la jox sa wàccuwaay, di balu àq ñëpp, di baxal ñëpp àq, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñuy jéggal ñi suñu mboole mi rëcc rëcc. Di sant Yàlla sant goo xam ne sant ak itilaax la, waaye di ko sante ci weer wu tedd wi, ci weer wu sell wi, ci weer wu bëri naataange wi, ci weer wu bëri koom wi, muy azahru ramadan. Mu nekk weer woo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ñu ko jagleel ñun xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk texe ñeexal ñi, nekk yokkute ñeexal ñi, waaye nekk teraanga itam ñeexal ñi. Waaye ñi ngi sant Yàlla ci jëmm ji mu ko wàccee, jëmm jooju di jëmm sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mooy jëmm ji nga xam ne Yàlla moo ne wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañ laa yónni ngir nga nekk jëmmi yërmande ci mboolem xeet wi. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax ci yonentum boobu, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mboolem waa diaspora bi ak mboolem waa biit réew mi ak képp koo xam ne rek yaa ngi ànd ak ñun ci suñu émission bi di alxadisul yawma, di xadis yi nga xam ne ñu ngi koy jàngale ci koor, mu jógee ci lamañu ku tedd ki mu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi siifur mboolem ñiy jaar ci commentaire yi, ci seeni commentaire, seeni ñaan, di wax amin, seeni laaj, di bàyyi xel pour ñëw tontu ci, ak ci seeni rafetlu yi nga xam ne yéen a koy rafetlu émission bi. Ñu ngi jiital ci nuyu boobu ci commentaire kat yi ci internet bi, ku ci mel ni Omar Ba, ñu ngi koy nuyu di rafetlu ay commentaire am, ak soxna Aïssatou Touré, ak soxna Fatou Manka, ak Sayyidi Omar Ndiaye, ak Sayyidi Omar Touré, ak Sayyidi Baba Ndiaye, Sayyidi Ibrahima Touré, alimul alama al ustazul akbar imam, ñu ngi koy nuyu di ko ziara, ak Ousseynou Touré, ak Xaali Cissé, ak sunu soppe sunu xarit ak Sayyidi Keba Bayo. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di suivre ci commentaire yi ak ñeneen ñu dul di rafetlu seeni commentaire bu baax a baax, te di leen tatagal, di leen wàcce yéen ñëpp seen wàccuwaay, di wax ne yéen rek yéen a tax ñu nekk fii di góorgóorlu ci lenn ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci xam na mbokk mu laajoon ne képp koo xam ne jullit nga nekk ci diina lislaam di xoor weeru koor, boole koog waxtu juróomi di ko matal ni ko Yàlla santaane, lan mooy saxaate ëllëg yawmal qiyaam ci kanam borom bi tabaraka wa taala. Tey nag xadis boobu lañ indi ngir tontu su'aal bi nga xam ne jaama bi Yàlla boobu laajoon na ko. Kon xadis bi ñëwee tey ñu ngi ko soloo ci Abi Hurayra, an Abi Hurayra radiallahu anhu an annabi sallallahu alayhi wa sallam: man amana billahi wa rasulihi wa aqama salati wa zama ramadan kaana haqqan ala llahi an yudxilu janna. Solo nañ ci Abi Hurayra radiallahu anhu, mu ne jëlee nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax mu ne man amana billahi, képp koo xam ne gëm nga Yàlla, wa rasulihi ak yonent bi, wa aqama salaata, ngay taxawal julli, wa zama ramadan, te ngay xoor weeru koor, kaana nga nekk yow bi ko def xaqan, di ko dëggal, mu nekk dëgg ji wér ci yow, alallahi ci Yàlla, mu ne an yudxilu janna, yow safay ëllëg yawmal qiyaam mooy aljantu firdawsi. Kon mbokk mi laa yoon laaj bi, xadis baa ngi noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne képp koo xam ne gëm nga Yàlla ak ab yonentoom, di taxawal julli, di matal mboolem waxtu juróomi. Gëm Yàlla ak yonent bi nag mooy nga seede ñaari baate seede, mooy ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulillah. Gannaaw boo jógee ci lii ngay taxawal julli, muy waxtu julli juróomi, nga koy taxawal te di ko rafetal ni ko Yàlla santaane. Wa aqaama salaata, waaye amoo si wa zaama ramadan, ngay woor weeru koor ci li nga xam ne noonu la ko borom bi tabaraka wa taala santaane, wàccee ko ci soppem bi di sunu sang di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga koy woor kem ni nga xam ne noonu lañ ko war a wooree, te moytu lépp loo xam ne rek lu ko yàq la. Yow moom di ko def kaana nga nekk xaqan, nekk ku koy dëgg, ku ko dëggal, dëggal mbir mi nga xam ne yaa ngi koy def. Mu ne dëggal gi nag da nga koy dëggal ci Yàlla, alilahi, ci Yàlla nga koy dëggalee. Mu ne yow moom de ëllëg yawmal qiyaam sa fay mooy aljana. Kon loolu mooy dayoo xewali. Kon nañ góorgóorlu ci occasion ci weer wi, comme li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci xadis bi lépp mu ngi daxuñu ci biit weeru koor di azhru ramadan. Nañ def suñ kéemtalaay kattan Ngir xewal googu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ñi man cay jot. Kon xadis boobu la ñu andiloon tey, di wax rek ne képp koo am laaj rek mën ngaa ñëw ci commentaire yi, insha allahu rabbi dana ñëw ak yéen ci laaj yooyu. Ci lépp loo xam ne rek lu xaju ci koor la, danañ ci ñëw ak yéen ci ay leeral, ci ay bayaan, ci ay xadis ak laay alquran ak lépp loo xam ne sariya yoonal na ko ci weeru koor. Kon ñu ngi leen di tàggu, di leen jox rendez-vous ëllëg ak jàmm insha allahu rabbi. Di ndokkeel sunu technicien Sayyidi Assane Seck. Gannaaw loolu ñu ngi ndokkeel muqaddam Mouhamadou Lamine Seck, bokk na ci ñi nga xam ne ñu ngi topp émission bi. Cheikh Omar Cissé moom it ñu ngi koy ndokkeel, bokk na ci ñuy topp émission bi. Mouhamad Touré, ñi gën koy xam ci Ma Touré, moom it bokk na ci ñi nga xam ñi ngi topp émission bi. Ak ñeneen ñu dut ñoom, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen jox seen wàccuwaay, di leen jox rendez-vous insha allahu rabbi suba ak jàmm beneen xadis. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
ولم تكه في علم ولا كرم.